Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokk yi, grand combat baa ngi noonu ci digg géew bi. Waaye nag grand combat bi, ah, xale yi waaj nañ ko, xale yi indi nañ mystique, xale yaa ngi lam. Waaw, ndax grand combat kat da koy jar, te grand combat nii lay mel. Gis nañ ki nga xamante ne nii moom mooy Souley Gaynde, maaraawam bi mu àndal mu ngi sol tout rouge, takkal lu ne ci baat bi, yor bale boo xamante ne nii mot na 1 mètre, maanaam yor ay geenu fas, ay geenu mbaam ak lu ne. Mara bi nga xamante ne nii moom mooy mara imposé, moom tamit noonu la def. Xaw ma saako pomme de terre la solo, lu am ay yére yu rouge, masque kanam gi, moom tamit lu ne yor na ko, lu ne weexoon na ko. Kenn ku nekk na taxaw fi nga taxaw di joxoñ sa morom. Ñoom ñaari mara yi ñoo ngi bëre combat bi. Ñoom ñaari mara yi ñu ngi jéem a, kenn ku nekk yaa ngi jéem a lijjanti li nga xamante ne nii moom mooy ndam. Waaye imposé ci digg géew bi, Souley Gaynde ci digg géew bi. Souley Gaynde ngi nii di dox di dem ci digg géew bi, jóge ci kot sam te dëppaat di takkaat ay sengoram. Waaye kay nga xamante ne nii moom mooy imposé, xeex ko gën a lu mun di am. Xool ko, pare na bu yàgg sax, ndax nee nañ saaga saaga yàkkamtee xeex la, te doore yëfu mbaam la. Xoola ma imposé, xool Souley Gaynde. Arbitre bi ñoom rek lay xaar.
Ñoom rek lay xaar, sëñ Fallou. Bataille psychologique bi, bataille mystique bi dafa bari. Boo xoolee ngemb ki nga xamante ni mooy Souley Gaynde, nga xool ngemb ki nga xam ne moo di imposé, xam nga ni lii du ngembu xale.
Déedéet.
Lii du ngembu mbër mu ndaw.
Déedéet.
Lii ngembu mbër mu mag la. Ba léegi ñoom ñaar ki leen indi muy seeni sëriñ, gis nga liñ def, ñuy sol lu rouge, ñuy sol rouge noir, ñu joxañante ay béjjën, lu ne génne nañ ko fi. Sëñ Fallou, lamb ji tey mystique bi dafa bari. Lamb ji tey li mu baaxoo dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa ni tey ku sa sëriñ fàddu waxtu tey jii, boo moytu sa morom ñibbi.
Nga ni?
Ku sa sëriñ waat fàddu waxtu, boo moytu sa morom ñibbi. Te ñaar ñi ma fi gis booba léegi kenn kaabara ko ci.
Yow ne naanaan nga, naka di expert, loo seetlu ba wax ko ci làmb ji ren am na.
Dëgg la.
Kenn du yow.
Ndeysaan.
Tey loolu.
Arbitre bi ma ngi leen di waxati, di leen ko fàttali.
Mun naa laa wax li leen arbitre bi di wax.
Ci loolu.
Maanaam fii bugguma ku ñu jekku nga matt sa morom.
Dëgg la.
Bugguma ku ñu jekku nga koloj sa morom.
Dëgg la.
Bugguma it ngay dóor sa adversaire, dóor ko foo xamante ne nii bu jëlee coup bi day dee.
Dëgg la.
Bugguma loolu. Arbitre bi laaj na leen, di laaj ay naataangoom tamit ba xam ndax pare nañ. Laaj ñaari mbëri ba xam pare nañ. Arbitre bi soufflé na. Aujourd'hui c'est samedi 2 novembre 2024, ici à l'arène nationale, le grand combat qui s'impose entre Souley Gaynde et Imposé. Souley Gaynde fait face à nous. Imposé qui nous est derrière. Ñoom ñaar ña ngay xeex. Souley Gaynde ak Imposé. Nee naa la daa bëgg
Door mu daanu baa du jàmm. Door mu daanu baa du jàmm.
Ankañ.
Ndeysaan. Door mu daanu baa du jàmm.
La ilaha illallah.
Door mu daanu.
Am na lu
Lay imposé ko, imposé.
Imposé Souley Gaynde.
Imposé Souley Gaynde.
Souley Gaynde.
Imposé Souley Gaynde. La ilaha illallah. Ndeysaan.
Waaye Souley Gaynde mi gaynde la de.
Mais gaynde du doomi gaynde.
Mais Souley Gaynde mi, ah. Souleymane Souley Gaynde.
Ndeysaan.
Xoolal coach zéro, xoolal coach, xoolal coach, xoolal coach.
Waaw, nee naa la xam ngeen Kirikou. Kii moo ko dégguloo muñal.
Kirikou.
Kirikou bu bul.
Ndeysaan.
Souley Gaynde mi moo ko dégguloo muñal.
Oh.
Xam nga ku daan Kirikou, kooku mën nga daan ku ne ci làmb ji.
Léegi léegi un zira mu ngi ñu koy wax.
Daanaan la ci bëree.
Bilaay yow.
Daanaan la ci bëree.
Ndeysaan, xoolal coach Zador.
Te tey dafa ñëw wane boppam nag. Te dafa ñëw wane boppam. Waaye jàppal.
Ndeysaan, xale yaa ngay daanu, xale yaa ngay daanu.
Ndeysaan, dinañ daanu.
Ndam li daa gaaw.
Mais dafa baaw.
Combat bi daa gaaw.
Non, combat Non, jël bu rëy la.
te jël bi daa rëy. Souley Gaynde.
Ndeysaan.
Jam na ay coup yu baax imposé, mu njëkk a kaawoo.
Ndeysaan.
Jugaat.
Jugaat.
Dox utiwaat ko. Jamaat ko ku mu kaawoo. Mu daw jàpp ko. Wër ko ndombo.
Waaw.
Daal di koy lan.
Dëgg la, daat koy daan parce que ndeysaan xoolal ponkal, ñaari ponkal buñ taxawee, boo dóoree ponkal bi bu doon pesé 100, boo dóoree mu dal 50 lay pesé. Souley Gaynde da koo ensonné ay coup bam kaaw, mu xam ne dara nekk du fa, mu jàpp ko, wërale ko noonu, bëtt ko, daal di koy tuur. Loolu lañ bëre ñoom ñaar.
Souleymane, lii lan la?
Non, lii lamb la.
Waaw Souleymane, lii lan la?
Lii lamb la.
Laa ilaaha
Parce que tey lamb ji wane na bisam, parce que lamb ji jaay na bisam.
Tey loolu.
Ñaari xale yi wane nañ li ñu am, wane nañ mër ñoom ñaar.
Ay te Souleymane, ñu doxantu dem jël.
Nga ne mais yéen xamoo ne barki Allah ji Fallu balaa ñoo bëre lan laa la wax. Da koy dóor mu daanu, billaay wallaay taalaay, ndax dof la, day xeex, warul bëre ñii, daa am retard la am, warul bëre ñii, kii dof la, wérul. Barki yaa kang foore lañ koy wax, kang foore doo ko dégg, kii wérul. Jàmm gën lañ dëkk, xaju jàmm gën sax bu génnoon dañ koy dooleel. Nga ne la.
Roi bee ngi jàmm gën. Yàllaa ngi jàmm gën. Jah living in jàmm gën. Yàllaa ngi jàmm gën. Dañuy jël roi bi par force bu neexee Yàlla. Yàllaa ngi jàmm gën. Newul Parcelles.
Ndam rek, incha Allah rabbi.
Ay jëmbar, waaw, mooy yoon. Mooy yoon. Lamb yi mooy njëkk a daan ay Paul, ay Dofu Jaas daan imposé grand combat. Nañu bëree, nañu bëree jël ay bien bëree.
Yàlla defal jàmm rek, bilaay. Te lii rek moo ñu arrangé woon. Lii rek moo ñu arrangé woon, barke Seydina Mohamed. Ba bi daa liggéey, daa xotlu si combat bi. Barke Seydina Mohamed.
Victoire bu rafet bi ngeen am.
Waaw, bilaay.
Di waajee le 24.
Lii bettuñu. Lii bettuñu quoi, yàgg nañu am victoire bi, lii bettuñu. Barke Seydina.
Ñoo ko moom. Ñu moom dañuy ay jëli ji.
Le 24.
Ki sëñ Fallou Mbacké.
Yaa tout.
Jàmm gën yaa tout.
Mel na ne xale yi seen yaram tàng na.
Ragal du tekki ndeyam, ragal du tekki. Jàmm gën yaa tout.
Le 24 dëmm yee ñëw. Siteu bu jëlee roi bi, jàmm gën ñëppay tekki. Barki Alaaji Fallu.
Sa bàyyi xeeñ. Waaw. Mun loo nee ko. Lii yor ci nag bi la jëm. Te bu fa demee am fa ngandi kër ay hectare ba ki sëñ Bamba. Ragaluñ loolu.
Sam papa nee na ma bul lim. Kuñ la jox te mu nekk sa adversaire ngeen bëre.
Mais bëri na fi ay xale yoo xamante ne amaguñu combat.
Non, buñ ma leen joxee te lamb boole dañuy bëre, barke Seydina Mohamed. Man bàyyi ma fi kenn. Man lamb laa fi nekkal. Waa di sant nag waa Diamaguène bu baax a baax a baax a baax. Waa Diamaguène tey teewal nañ ma bu baax, barke alxuraan. Tey dañoo bàyyi lépp ñëw teewal ma. Billahi wallahi. Combat yi sama moom gënee jege dama feebar. Sama boy nii ñoom papa na ma dof de récupérer. Ma leen non, mënu ma récupérer. Ma leen sonn naa mais damay dem. Bu jëree ma leen ñu dem si paawa ngeen jëndal ma xewar ak xasum loora man naan ko, barke alxuraan. Dem jënd tablette fer 100. Aw ma ku ma jàppale, na ma gaay jàppale. Na ma gaay jàppale, barke Seydina Mohamed. Diamaguène, même bu dul Diamaguène, képp ku ma mën a jàppale man dama lay woo pour nga jàppale ma. Ñun dañoo bokk si lamb. Lamb si laa bokk, barke alxuraan. Dama fi am ñaari defet ma juum, mais nañ dem ba si kanam di nga xam. Di nga xam. Bàyyil ba nga ñëw gaale. Incha Allah si kàttanu Yàlla, bàyyil après nga ñëw gaale ñu waxtaane. Defal loolu yow, jàmm si yow. Waaw, mooy loolu. Waaw.
Bul forcer action, songale na ko, songale.